Ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ci jaay ba mu saf. Man kenn du ma jaay ci kaw Sénégalais yi. Ku ma jaay ci kaw Sénégalais yi, ma génn leeral la. Yaa mujjee bokk sama da nga dabe natt bi, da nga dabe, da nga ñëw fekk natt 20 millions bi commencé. Ba mu commencé da nga dabe, nga ne ma Fanta damay bokk ñetti 20 bi, may tukki, nga teggil ma. Yow yaay kan? Teggi ñu la nga def ma noonu, teggi lu ma la nga def ma noonu pour lan? Dama lay laaj, yor nga ay natt, xool ko comme sa bopp. Yor nga ay natt, danga koy xool comme ni nga koy defee nit ñi. Nga ñëw dabe ki natt ma war laa ne la waa amul problème, naa la teggil, naa la teggil. Ñu daje ci marché bi kaf reetaan, teggil ma Fanta moom siin bi jox ma xaa yoru ma li ma war a andi dama ndaw ak nangam sàngam. Ma naa la ci billet bi xonk ba lañ la ko war a teggilee wala ci billet xaalis siin bi nga am looy wax. Danga koy xool sa bopp. Bu nekkee yor nga natt, bu nekkee yor nga natt, danga koy xool sa bopp. Teggilu ma la, dangay topp ba ñibbi. Teggilu ma la nga gis sa bopp pour lan? Ah, réew mi nag métti na, réew mi métti na nag. Yéen daal looy toppee nit ñi? Na ma teggil ma jàppanteeg moom. Bu ma teggil ma bàyyi ko. Yow lan nga ma apporté ci réew mi? Danga nii ne sama cin wala danga ma jox ma lekk wala danga ma jox ma naan. Boo fëggee sa dënn tey une heure, ma fëgg sama dënn fajar, ndax maa lay njëkk a yeew. Sa caq bu yëngatoo, man mi yor 100 caq yi, ma dóor ko ba dóor ko samay pooj. Yéen mënoo leen may nit ñi jàmm, nga naan bàyyi leen nit ñi ànd. Yow yaa war a bàyyi nit ñi ànd. Yow yaa war a bàyyi nit ñi ànd, ñu nekk ci jàmm. Maa seedi féewale xool boo xamoon nu ko Yàlla di tere, di ngeen ko bàyyi. Maa ko wax, maa ko wax, man maa ko wax. Féewale xool boo leen ko doon gis ñaar ñi ànd nga ci wax lu bon, man maa ko wax. Dalaa naqari dangay dee. Dama lay laaj.
Lu ni lu xawma kan daan dundee ba sax ci sikkim, loolu nga waroon a eggale. Yow yaag Fanta Mboup, lii dafa ñaaw. Wax fa dëgg Yàlla, neexuma de. Man mii toog nii neexuma, wax fa dëgg Yàlla. Sànq ba léegi sama yaay laa demoon, sama kër yaay laa jóge di maa ngi doog a ñëw. Man bi ngay déglu rek, bi ngay direct man dama doon jàmm.
Ñaata yoon lañ ma tooñ? Balaa maa def dara damay yëkkati sama téléphone ma woo la téléphone. Ñaata yoon lañ ma tooñ? Ndax ah bu dul dara am naa ci yow cër. Heure buñ ma tooñee nga gis ne dañ ma tooñ, damay yëkkati sama téléphone ma woo la téléphone ne la gis ma diw, nga ne ma gis naa lépp, mais bàyyi mu sedd, xool ma ci. Gor bu nekk gor nga. Ku ci nekk ci yéen dama ànd ak yéen ci sama xol, dama ànd ak ci yéen sama ku ci nekk dama la man yow sama diggante nit mënu ci aucune. Maa ko wax. Yaa ma jàpp ma jàpp soo ma jàppul woon du jàpp.
waaye mama, Waaye déglu.
Lan mooy problème bi? Chaque fois ñu may Chaque fois ñu may tooñ, di ma tooñ, di ma tooñ.
Waa déglu mama, damaa bëgg a déglu. Waa déglu ma.
Dañ maa gën a ñaaw làmmiñ.
Waa déglu ma, déglu ma. Yow yaag Fanta Mboup, lii du seen cër de, wax fa dëgg Yàlla. Ndax tey jii waa TikTok bi gis ngeen li ñuy wax lépp, ndax bu ñu nee Fanta Mboup ne Mame Ndiaye Savon ne maman Vulgaire, dëgg la. Boobu ba tey yaa ngi nekk ci TikTok bi, mosoo fee xulloo, te bu la nit ñi nawee loolu moo tax. Man mii jote naa fekk yow, wax naa la lu ne te mosoo maa topp.
Billaahi.
Kon waaye déglu rek mama, déglul. Yaag Fanta Waaye déglu rek, lii du seen.
Mu ndaw. Dëmm may tam lu ne lañ may wax, lu ne lañ may wax, ndax damay ànd ak nit sa yaa dama sonn.
Waaye lu mama.
Nit bu sonnee dafa sonn, dama sonn.
Mama. Waaye mama, déedéet, waaye déglu ma wax la. Non, waaye tey
Yow xam nga sama jikko maa ndaw, xam nga sax nekkul ci man, tapet nekkul ci man, mais damay xool rek sama digganteeg sama nawle, xool sama digganteeg sama nit. Tey TikTok bi bu ñu ma yebee, samay nit ñoo tax ñu yeb ma, samay nit ñoo tax ñu yeb ma. Damay xool ay ñoo xam ay doomu xaraam dugg sama TikTok bi ma commentaire du n'importe quoi te xamuñu ko ci man. Man duma tooñ sama nit. Nit daf may def lu ma gën a naqari, ñoo ci man dama baal ma àq, ma ne la amul problème. Muy wax waxi natt, ma damaa wax waxi natt.
Moom bu génn woon wax, man duma wax. Moom moo toog ne dama seytaane, dama foo sa diggante ak yow, xaw ma lan ak lan. Yow mës naa toog ak yow rek wax la si moom aucune. Su ma see am nga wax ko.
Waa déglu ma, mama, mama, damaa bëgg nga déglu ma. Mama, mama, damaa bëgg nga déglu ma. Yaa ngi dégg? Ku dee ak sa bàmmeel. Yàlla xam na ni musoo maa wax dara ci Fanta. Fanta tamit la même chose. Mais tey lii ngeen di def nii neexuma de. Barke alxuraanu karim neexuma. Ndax xam nga lu tax? Man bi may ñëw ci yow di ñëw ci Fanta, damaa bëggoon ñun ñëpp ñu suudewu doon benn. Ñun musuñu réeroo. Ñun musuñu réeroo ci àdduna. Fi mu ne nag TikTok bi moom jax na jax goo xam ne maman Vulgaire waroon ngaa eggali ci li nga defoon ne patt ak organisé. Waroon ngaa eggali ci patt ak organisé.
Damaa sës.
Te lii nga def, te lii nga def, te lii ngay def nii. Waaye déglu rek, lii ngay def nii. Waaye lii ngay def nii gisuma. Waaye déglu rek, déglu rek, lii ngay def nii gisuma ko. Maman, déglu ma, dama ne la lii ngay def, maman, lii ngay def neexu sa jëy.
Déglu ma, tey bu ma neexoon, tey bu ma neexoon duma la woo. Waaye damaa xool xam ne sama diggante am na respect. Bu ma kenn tooñee damay ne la gis nga diw def na ma lii ak lii ak lii, nga ne ma gis naa ko waaye bàyyil. Damay boole li ma naqari ak li ma neex, ma toog jàpp toog sama ruq. Mais nit à chaque fois doo ko tooñ. Gor gu nekk gor nga. Damaa am famille, nekk gor di liggéey, munumaa waxal dara lu ñaaw, munumaa waxal lu bon. Mais nit ki bu ko bës ba si miiru wis bi.
Waaye doo leen ko mës a seq yéen ñaar. Loolu du ngeen ko mës a seq yéen ñaar. Yaakaar naa ne tey waroo leen a nekk ci TikTok ku nekk naan day wax lii moroomam wax, ndax ñun dañoo ànd rek, kenn xamalul moroomam dara. Dañoo ànd rek te Yàlla rek tax, du dëgg. Wax fa dëgg yaa xam nga TikTok bi lan moo fi am, sos ak naafeq, mais ñun ñëpp benn lañ. Mais lii ngeen di def tey ci TikTok bi, man damay jaaxle, parce que xam nga lu tax? Maman, munuma la woo, munuma woo Fanta. Ba ma gisee seen direct yi, woowu ma Fanta, woowu ma la, parce que xam nga lu tax? Su ma woowee Fanta fu may far, bu ma woowee maman Vulgaire fu may far, ndax Fanta sama xarit la, yow sama xarit nga. Kon tey lii bu amee daf may naqar, te leer na ma ni Cheikh Ibra àndu ci ak yow, gisuma ko, waaye mi ngi moom nanguwul lii ngay def ci internet bi. Te lii musoo koo def ci internet, bu la ko dara jaral ci àdduna. Wax fa dëgg Yàlla, Yàlla rek moo tax may wax. Yow sama nit nga, Yàlla rek la ñu àndee ak yonent bi. Ma Fanta mu sama nit la. Yaa ngi dégg ay ni c'est que lenn mooy seen problème. Maman Vulgaire bëggul ko ànd ak Maam Ndiaye, Maam Ndiaye bëggul ko ànd ak maman Vulgaire, Fanta mu bëggul ko ànd ak Maam Ndiaye, ma Fanta mu bëggul ko ànd ak kenn. Fiiraange boobu ngeen di jéem a dindi seen biir diggante. Barki dem ba mu ñëwee sama live, nee naa ko Fanta moo gën a baax ci àdduna, mais lenn mooy problème am, mooy dafa fiir.
Problème boobu.
Dafa fiir, loolu baaxul.
Noonu man aw ma problème boobu.
Ñaar te Yàlla rek tax. Dama lay ñaan maman.
Ku dee ak sa bàmmeel, yow xam nga sama jikko bu baax a baax a baax a baax. Man aw ma problème boobu parce que yow mënuñu laa lekk, mënuñu laa naan. Tey dafa neex, dafa neex rek ñuy ànd. Mënuñu laa lekk, mënuñu laa naan, dañuy ànd ca bu njëkk ba ba tey, ñuy rafetal di rafetal di rafetal. Yaa ngi dégg? Tey su ma kenn tooñee, am naa tey dama yëkkati sama téléphone ma wala Maamu Ndaw ndiw, nga ne ma déedéet, xool ci rek ngir Yàlla bàyyil. Damay xool li ma li ma neex ma bàyyi.
la tey Waaw.
Du ragal la. Ma ne ma sukk doo tee yóbbu say oom, garaawul, ba bàyyi mu sedd. Mais tamit nit doo ko indi ci TikTok bi pi digg penc. Dama sonn à chaque fois ku ci nekk dama indi ci digg penc. Dama am nday, am baay, am ay doom, gënuñu ma benn yoon. Parfois da ngay génn.
Waa léegi maman, yow waa maman Fanta bu mu directé sànq, yow yaa directa Fanta direct waatul. Maman, doo coupé sa direct bi ngir Yàlla ak yonent bi. Ngeen bàyyi lii ngeen di def te Yàlla rek tax.
Serigne Saliou Mbacke, déggoo li ma wax, Maamu Ndaw, wóor na alxuraan ak sama bakkanu doom, billaahi wallaahi wal kitaabi, maa ngi la koy waatal darajey Serigne Saliou, bàyyi naa. Mais bu ma kenn wax lu ñaaw.
Non, non, du ngeen ko seq.
Ñu may wax lu ñaaw.
Fanta xamalu la lu ñaaw, xamaloo ko lu ñaaw, loolu du ngeen ko seq. Mais maman, dama laa ñaan nga dagg live bi, nga bàyyi wax ji. Kenn xameewu la loolu. Loolu kenn du ko def. Daggal sa live bi ngir Yàlla ak yonent bi. Mais lii dafa ñaaw. Daggal sa live bi nga yeggali sa liggéey. Man Fanta xam naa ni carrément du génn ne la, du génnaat ne la maman lii wax ji doy na. Lii dafa ñaaw trop suñu diggante ñun ñëpp. Man damaa jaaxle ba xamuma man lan laa war a wax, xawma fan laa war a féete, parce que man maa leen gën a jaaxle nii ma toogee. Barke Seydina Muhammad, man damaa jékki-jékki saa ne sama yaay ndax lii jàmm la. Mais tamit nañ defaraat toogaay yi. Maman, lii bu la ko dara jaral ci àddina, génnal live bi nga coupé ko, nga eggali sa liggéey, dem jëndi ji say bagage.
Bu ma kenn wax lu ñaaw.
Non, du ngeen ko Fanta xamalu la lu ñaaw, xamaloo ko lu ñaaw, loolu du ngeen ko séq.
Chaque fois ñu may wax lu ñaaw.
Mais maman, dama laa ñaan nga dagg live bi, nga bàyyi wax ji, kenn xameewu la loolu. Loolu kenn du ko def, daggal sa live bi ngir Yàlla ak yonent bi. Mais lii dafa ñaaw. Daggal sa live bi nga eggali sa liggéey. Man Fanta xam naa ni carrément du génn ne la, du génnaat ne la maman lii wax ji doy na. Lii dafa ñaaw trop suñu diggante ñun ñëpp. Man damaa jaaxle ba xamuma man lan laa war a wax, xawma fan laa war a féete, parce que man maa leen gën a jaaxle nii ma toogee. Barke Seydina Muhammad, man damaa jékki-jékki saa ne sama yaay ndax lii jàmm la. Mais tamit nañ defaraat toogaay yi. Maman, lii bu la ko dara jaral ci àddina, génnal live bi nga coupé ko, nga eggali sa liggéey, dem jëndi ji say bagage. Génn nga, wax nga sa fulla, wax nga li nga war a wax, jeex na, point final.
Mais bu ma kenn.